Taxu baraw ko acheikhu sëriñ bi. Fasaara te mu mujj kullama xarada saa yu gaaralee xale ci moom shay'an dara min shi'rihi ci wayam, xaala mu wax la ñeel ko ne ko i ci andi lu bi ci moom, ah fadhu ma mokkal ko xanka jële ci yow, ay li mu ci nam ashanu mbir ma fii hifzihi nekk na ci ak mokkalam, laa fi tasxiixihi dir muy nekk ci ak wéralam maanaam ak defaraatam. Hakaza niki nii la xaaluhoo mbiram maxal qaadi ànd ak alqaadi ma jaxate. Laa qiraatu kitaabin du jàng ab téere taamin buy aji mat, mustaqillin buy aji temm maanaam buy aji beru jaar yoonu boppam. Nee na bi sëñ bi nekkee foofu ci waajuram daa fekkan nag alqaadi ma jaxate kala moom it di nekk ak Lat Joor, te yàlla mayoon lool ma jaxate kala ci xeeti xam-xam yi, rawante na langu arab. Moom sax wayu rafete ko yàlla mayoon mu daa ko way ci yooyu jamono, ba léegi si gis yu ni rafete dafa jafe, te yooyu jamono gis ku mën a bind lettre arab bu rafet sax dafa jafe woon, waaye moom daal yàlla may ko ci nga xamee ne doy na waar. Moo tax sëñ bi nag ndegam ma jaxate du soreek Lat Joor ndax dafa nekkan àttekatam, te waajuru sëñ bi itam du soreek Lat Joor ndax mu daal di soog moom it ci wàllu àtte yoon yi ak yu ni demee. Moo tax sëñ bi daan dem ci ma jaxate kala mu di ko xamal sew-sew yi nekk ci làngu arab, nga xam ne léeg-léeg sëñ bi andi ay bayit ne ko toppal ma ko, su ko defee alqaadi seet ihraab ba ba xam jub naam déet ak dëppoo naag waxinu arab, xool itam peese ba muy xaroodu ba ak daaneli bayit yi muy xawaaf yi, yooyu yëpp ba xam nu mu demee. Léeg-léeg ma jaxate am lu mu defaral sëñ bi, léeg-léeg itam xëy na du ca gis lu muy defaraat. Waaye mujj alqaadi ma jaxate danaa wax sëñ bi naa ko léegi kat toppala tuma la li nga may jox dama koy jéem a mokkal, waaye jéemuma seetati ba xam li nga def noonu la am du na. Daa mujj rek sëñ bi yéemu lool ci làmmiñu arab may ko ci yàlla may, te alqaadi itam nekk ku yàlla may ak xàmmee ku ko ràññee. Nee nañu daana wax sëriñ bi naa ko maag sa baay danoo doonoon say sëriñ di sa baay di la tegtal yàlla, waaye léegi jiitu nga nu fa yàlla, yaay sunu sëriñ yaay sunu baay. Nee nañu daana ko wax loolu mbaa lu ko niru. Mu ne nag nii rek kat la sëñ bi demee woon nag alxaadi ma jaxate mooy ñëw rek di ko toppaloo, waaye amul téereb lëm boo xam ne ma jaxate kala mas na koo jàngal sëriñ bi. Wa kaana nekkoon na aydan ba tey hunaalika foofee aalimun aji xam min ulamaa il bayaadini ci bokk ci xamkati naari gànnaar yi fii madinati njaañ ci dëkkum njaañ. Yuqaalu ko def na wax la ñeel ko Muhammad ibnu Muhammad al Karim min bani daymaana mu bokk ci bani daymaan, faxdu awlaadi siidil fadil muy ko soqikoo ci doomi siidil fadil. Faxdu daañu ko firee ci wolof sax giir, waaye dañoo jublu koo xam ne daa bokk ci giir ga ci wàllu meen, maanaam wala amatu mbooloo mi, maanaam niti kese yi fees àdduna rek. Xindanaa fi nun yu sammuunahu danañu ko tudde Muhammad al Yadaali, Muhammad al Yadaaliya. Wa huwa moom nag xayru saaxibi dahabil ibris, dukat mooy boroom téere bi tudd al dahab al ibris fi tafsiri ci firi al quran. Id ngir daaka kookee yadaaliyun am yadaaliyu la, daymaaniyun muy kojug daymaan, qadiimun mu di aji yàgg, rubama yatiihi amaana mu dikkal ko, maanaam sëriñ bi ñëw ci moom, waaye axusu te muy jàpp minhu ci moom tarafan ak wàll min ilmil bayaani ci xam-xamu bayaan. Wa azunnu danaa jort ne xaala waxan ne sax wal mantiq ak mantiq fi baadi xikaayatihi ci lenn ci nettaleem lanaa ñeel nu. Wallaahu yàlla nag alamu moo xam dëgg-dëgg. Nee na foofee ca njaañ dafa aman naaru gànnaar bu fa nekkoon bu am xam-xam, niti kese yi sax dañ koy wooyee Muhammad al Yadaali. Fekk na moom nag Muhammad ibnu Muhammad al Karim moo doon aw turam. Su ko mbooloo mi dee tuddee nag Muhammad al Yadaali, kon bu mu tax nga defee ne mooy ka taalif téere ba tudd ad-Dahab al Ibris ci mbirum firi alquran, bul ko ko jàppee, ndax Yadaali ma nga xam ne moo taalifoon ad-Dahab al Ibris moom Yadaali mu yàgg-yàgg la. Nee na nag naar bii nii ci Njaañ te tudd Muhammad ibnu Muhammad al Karim, sëñ bi daana dem ci moom mu di ko jàngal ci wàllu xam-xamu bayaan, maanaam xam-xam bi ñuy xàmmee sew-sew yi nekk ci làmmeñu arab ba mën caa xamee ni alquran ak hadiis féetee kaw waxi doomi aadama yi ci des. Mu ne nag man yaakaar naa ni sax banu sëñ bi nett li boole woon na ca sax mantiq, mënuma caa dogooti, waaye daal daa mel ne dane woon doon na jàng ci moom itam lenn ci mantiq. Yàlla nag moo xam dëgg-dëgg. Tumma lamma alima, topp ba nga xamee ne xam na alwaalidu waajur wa minhu ci moom albaraxata raw ga, wan nashaata ak cawarte ga, wan nusxa ak laabire ga, wallaahu féetale na ko jullat tadrisi li ëpp ci njàngale ma. Wa rubbama kaana baraana mu nekkoon yuqri'uhu di ko jàngal darsan ab bind amaamahu bu nekk ci kanamam fii kitaabihi ci téeréem ba, aw fii kitaabin wala ci ab téere lamma yaqra'u boo xam ne jàngagu ko woon, li yuqri ahoo ngir mu jàngal ko saaxiba darsi borom bind ba, ida atandeem dikk na, li siqatihi ngirug dëgërloom, maanaam ngirug wóoloom, bi ilmihi ci xam-xamam, wa fahmihi akuk déggam. Fa kaana te nekkoon na moom sëriñ bi yafxalu di def baaraka yàlla na dollee barkeel allahu yàlla fii ci moom, wala boog baaraka yàlla barkeeloon allahu yàlla fii ci moom. Fan xataxaati dogu ilayhi jëm ci moom jullu asxaabi cheikh yi li ëpp ci dongoy sëriñ bi, wakta faw te ñu doylu bi ci moom. Faradiya te gërëm bi daalika ci loolee acheikhu sëriñ ba alwaalidu kadi waajur. Nee nag bi Maam Moor xamee ci sëriñ bii di doomam ji muy sëriñ Tuubaa nu mu rawe ci xam-xam ak nu mu ci saware ak nu mu laabire, daa far féetale ko li ëpp ci njàngale mi. Nga xam ne léeg-léeg sax téere bi sëñ bi toll di ci jàng mu jàngal ko ci bind boo xam ne sëñ bi àggagu ca, mbaa boog beneen téere boo xam ne sax sëñ bi àggagu ca mu jàngal ko ci ab bind boo xam ne jubluwu ca lu may am na kuy jàng si bind boobee ci moom Maam Moor, mu bëgg nag bu kooko dikkee sëñ bi far ko jàngal bind boobee rek mu bañ a agsi ci moom. Loolu nag xam nga ne lu yéeme la, waaye booba daa xam ci sëñ bi may gu ko yàlla may ci xam gu rafet ak dégg gu yéeme. Su ko defee sëñ bi itam su borom bind boobee dikkee mu daal di koy jàngal bind ba. Kon nag loolu yàllaa ko defaloon sëriñ bi. Loolaa tax nag li ëpp ci ñi daa jàngee ci Maam Moor far doyloo sëriñ bi di yem ci moom rek bañ a jàllate ci Maam Moor. Loola itam nag sëñ Maam Moor Anta Sali daal ciy bëgg lool, sant ci yàlla. Tumma lam yalbas topp saxut anin taqala ba toxu al amiru dameel bi min qasri Amadi Yàlla bàyyi ko ci dëkkub Amadi Yàlla ila Sugeer jëm Sugeer xaasimatihi te mooy kapitaalam ba fii Kajoor ci Kajoor. Wa naqala te mu toxal a cheikha sëriñ ba ilal xurbi jëm ci fu jege minhu ci moom. Fa banaa te mu sanc xasran ab sanc wa sammaahu te mu tudde ko Mbàkke Kajoor. Wa makasa te mu sax samata foofee sanatayni yaari at. Su man taqala topp toxu a cheikhu sëriñ ba te mooy Mamor ila rahmati rabbihi jëm ci yërmandey boroomam. Xila waxees na ne fii muharrami salaasi miatin mi ngi amee woon ci tamxaritu 300 wa alfin ak junni. Ay li mu ci namm xaami sachin muy atum sach. Wa sami atu dégg naa a cheikha sëriñ ba yaqulu muy wax ne innahu naka moom lam maxtudira ba nga xamee ne sukuraata leef na alwaalidu waajur wa jalasa toog na xinda rasihi fa boppam. Waxatama te mu wàcce alquran Yawmal ithnayni ci bisub altene, wa tuufiya te faateef ko laylata tulaasa ci guddi talaata, wa xumila te yóbboof ko ilaa deqale jëm deqale, wa qabruhu te bàmmeelam ba xonaalika nekk na foofee, yusaaru def na ko siyaare, wa qad surtuhu te mbir moom siyaare naa ko, fa lillaahi kon ñeel na Yàlla alhamdu cant ga. Nee na Lat Joor daa mujj bàyyi ko foofee ca kër Amadu Yàlla dem Sugeer muy capitalam boobee ca Kajoor, daldi yóbbaale nag Maam Moor, ndax bu demee mu sancal ko fu ko jege, ndax rek saa yu bëggee gisee ak moom gise ga yomb. Kon mu daldi sancal Maam Moor fa ñuy wax Mbàkke Kajoor, dañoo jublu rek Mbàkke ga ca Kajoor. Nee na nag Maam Mor Anta Sali yàggul foofee ca Mbàkke Kajoor, yaari at rek la fa am, daldi wuy ji boroomam. Mu ne nee nañu bu dee ci atum gàddaay gi mi ngi tombe woon ak 1300, waaye nag day ca tamxarit wa, muy weer wa nga xam ne moo njëkk ca at moomee. Ne dégg naa sëñ bi ci boppam mu wax ne sama waajur day bëccëgu altine la toll ci waajtaayu dellu ci boroom, li ñuy wax sukkuraat, ca guddik talaata ga mu daldi wuy ji boroomam. Nee nag ba mu tolloo ci di waajtaay wuy ji boroomam, moom sëriñ bi ne dama toog fa boppam wàcce fa alquran. Naka waajur wii di Maamoor génn àdduna, daal di ko yóbbu deqale denc ko foofee. Nee na bérébam yow mën naa xàmmee des na fa dem di ko siyaare, moom mi taalif sax nee na siyaare na bérébu Maamoor ba, kon sant na Yàlla. Tumma lamma tuufiya topp ba nga xamee ne faateef na waaliduhu waajuram wa, waxu mi la te yóbboof ko ilaa deqale jëm deqale. Deqale boo ko dee bind bi daalin ci daal, muhmalin guddi guñ neenal, muumaalin guddi guñ muumaal wala nga ne guddi guñ jengal, wa sukkoonil xaafi ak sukkoon xaaf ga, walaamin ak laam, muumaalin guddi guñ muumaal, muumaal mooy jengal. Moom nag xaryatul ab dëkk la min xoraa kokki ci dëkki kokki, fi naaxiyati mbaakol ci wàllu mbaakol. Saara dox na moom sëriñ bi fii man ca biir ña nga xam ne saara dox nañu maa xaw ànd ak moom li tashyihi ngir gunge ga, xalaa qadamayhi ci yaar ndëggoom nag la doon doxe. Waru ba ma yaa aridu amaana bu gaaralee la xoo ñeel ko faarisun ab gawar an yarka ba mu war farasaxoo fasam wa, fa yaqulu te sëñ bi di ko wax ne asayru dox ga bi rijlayya ak sama ñaari tànk ñi ahab moo gën a sopp ilee jëm ci man. Nee na nag bi Maam Mor Anta Sali génne àdduna te ñu di ko yóbbu deqale. Deqale nag nee na boo ko dee bind da ngay bind daal goo xam ne doo ko tomb te maas ko de, loolu mooy jengal gi, teg ca xaaf goo xam ne nga koy maas aq, teg ca laam goo xam ne da nga koy maas moom it le, loolu mooy jengal ga. Dafa bëgg rek nga xam ne ñuy tuddee deqale. Nee na nag kon bañ yóbbu Maamoor deqale di ko denc foofa, sëñ bi bokkoon na ña demoon di ko gunge, waaye moom nag da doon dox ak ay tànkam. Léeg-léeg sax kenn ñëw ci ñi war ba dend ak moom ne ko waaw sëñ bi te ngaa war sama fas wi, mu ne ko baax na dama taamu dox ak samay tànk. Falam majj tamaxa ba dajee ahlul baladi waa réew ma jamaaxatan mbir mu ñuy mbooloo, lam yu xat moom miineefut misluhaa mu toll ne moom, xaddamoo jiital nañu li salaati ñeel julee ga xalal janaasati ca tàdd ga sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill al aatiya mi aji dikk zikroo tuddam ga fii baabi shahaadaatil kubaraa yi ci buntu seerey kilifa yi lil mutarjami ñeel kii ñuy wax ay jaar-jaar laxoo ñeel ko. Falamma faraxoo ba ñu noppee mina salaati jullee ga xale ci moom wa def ni ak suul ga, amara digal na sëriñ Tayba annaasa nit ña bil ijtimaahi ci daje wa sukkooni akuk dal wal insaati akuk xerawlu te mooy déglu. Fa faxaloo te ñu def, fa qaama te mu taxaw, fa xatabahum te mu xutba leen, wa waxadahum te mu waar leen, Wa ahsana te mu rafetal fii taasiyati cheikh ci jaal sëriñ bi alkalaama wax ja lil kulli ñeel ñépp. Wa xassa te mu jagleel a cheikha sëriñ bii almutarjama ka di ko ñu wax ay jaar-jaar laxoo ñeel ko bi zikri ci ak tudd. Waqaal te mu wax ne ay na sëriñ Bamba, ana sëriñ Bamba. Kazalika naka noonee kaanoo la ñu nekkoon yu sàmmoo na di ko tudde di ko ko wooye isaaka ba loolee. Fa labbaate mbuyu waxaamate mu jóg. Waxoo te fekk na moom min tarafil jamaahati ma nga nekkoon ci catul mbooloo ma. Summa xaal topp wax la ñeel ko alxatiibu aji xutba ji ne ko uddunu jege sil. Fa danaate mu jege si baada dunu win lenni ak jege. Xataa saara ba mu mujj bi xaytu yaraahu ci foo xam ne dana ko gis wa yasmaxu te muy dégg huwa moom min hu ci moom wa yaruddu te muy mën a delloo aljawaaba tontu la bila takallufi siyaahin ci ludul toggoo ak yuuxu, maanaam ci ludul ak toggoo wax ca kaw li kaw. Wa innama waqafa naka taxaw na tàmmata foofee karaaxata taxtiyati riqaabi ngir sib jéggi baati nit ñi. Xaala wax la ñeel ko alxatiibu aji xutba ji ne ko uddunu jegesil. Fa xaala mu ne ko asmaaw maa ngi dégg. Summa xassaxoo topp jagleel ko alxatiibu aji xutba ja bi axsani taasiyatin ci gën jaarafeti ak jaal. Suma xaal topp mu wax indi naka man atlubu danaa sàkku min ka ci yow baadu ci gannaaw ba an tasira nga dox max yi ànd ak man wa maxa jamaaxatin ak ànd ak mbooloo min naa mu bokk ci nun ajillaa nodara il walidi te maa ngi jublu kilifa yi moroomi sa waajur wa ilal amiri jëm ca dameel ba fa nu xasiyahoo te nu koy jaal fii ci moom taasiyatan ak jaal taqarru kook dana sedde bihaa ca moom xay nu foo bëtam li annahu ngir naka moom kaana nekkoon na xalilahoo di xaritam wa xabiibahoo tey soppeem wa cheikhahoo tey sëriñam wa mushawarahoo tey kam daan diisool. Wa kazalika naka noonu nukallimuhoo dana nu wàqanteeg moom fii ka ci yow wanan sibuka ten lay samp xindaxoo fa moom fa yuqiimuka te mu lay taxawal xay sukkaana fa mu nekkoon aqaama di fa taxawal alwaalida waajur wa. Falaa tara doo gis min hu ci moom illaa xayran ndare aw yiw wa karaamatan ak teraanga. Haza lii huwa moom ar-ra'yu mooy xalaat ba hindi fa man. Fa maa xulta ana loo wax nag anta yow. Nee ba waa réew mi tasee mbooloo mi bari bariwaay boo xam ne mësuñoo gis mbooloo mën a toll, dañoo daldi wax sëñ Ndumbe Maar Sill te mbokk ci waa Tayba Dakar kon ne ko bismillah jiiteel julli gi, maanaam mu jiite julleeg sëñ Maamor Anta Sali. Sëñ ma Ndumbe Maar moomu nag nee na buñ àggee ci bunt ba ñuy wax seer yu rafet yi kilifa yi wax ci sëñ Tuubaa daañu ko fa tuddaale, ndax moom it am na seer su rafet su waxan ci sëriñ bi. Bañ jullee ba àggal nag ba denc ba noppi, sëñ Tayba Ndumbe Maar dafa wax mbooloo mi ne bismillah toog leen te déglu. Mbooloo mi daldi dajaloo def tekk di ko déglu. Mu daal leen di xutba waar leen wax itam sëñ bi fi bàyyi ko nu mu baaxe woon, jaal ko ñëpp ñëpp ba noppi nag jagleel sëriñ Bamba njaalum boppam ndax nu mu demee woon ci waajuram. Daldi ne waaw ana sëñ Bamba. Fekk booba sëñ Bamba lañu ko daan wooyee ndax liñ ko tuddee sëñ Bamba Sàll moomee. Sëñ bi daldi wuyu, fekk booba ma nga woon ca catul mbooloo ma, nekkutoon ci biir nit ñi. Sëñ tey ba ne ko jege sil. Sëñ bi xaw a topp si ba nga xamee ne dana gisanteeg moom, bu waxee itam mu dégg ko man koo tontu te du jar kenn ci ñoom ñaar di yëkkati sa kàddu ca kaw li kaw. Li tax itam sëñ bi nangu wuta jege si dëgg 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 ba dugg ci biir géew bi mooy rekk bañ a jéggi baat nit ñi, ndax loolu xëtt teggin la te sëñ bi moo gën a rafet teggin ñëpp. Sëñ tey ba ne ko topp si waay, bëgg mu gën a topp si. Sëñ bi ne ko baax na, bismillah, maa ngi lay dégg. Sëñ tey ba Daal di koy jaal lool moom sëriñ bi, rafetal waxin wa, daal di koy nag dama bëgg man ak ñi demee ne man nga xam ne danoo nekkoon di moroomi sa waajur, nu ànd ak yow dem ba ca dammeel bi muy Lat Joor, jaal ko kilifa gi fi bàyyi ko aw jaalin woo xam ne xolam dana ci sedd, ndax kat kilifa gi xaritam la woon, soppeem la woon, sëriñam la woon, mu doyloo ko daa diisoog moom ci mbirum diine. Su boobaa it nu wàqanteeg moom Lat Joor ndax mu teg la fa mu tegan sa waajur nga féete ko fa nga xam ne fa la ko sa waajur féete woon. Yaakaar naa ne loolu aw yiw ak teraanga rek nga ciy gis, moom nga ciy am. Ne ko man nag loolu mooy sama xalaat, yow nag luy sa xalaat? Fa ajaabahu te mu tontu ko, waqaala mu ne ko am maama ndaal la nga xam ne xulta wax nga ko mina taasiyati ci ak jaale wa tawsiyati akuk dénkaane, fa xasanun aji rafet la. Fa jusiitum yal na fayeef leen xayran yiw, wow xiitum te yal na fegaleef leen dayran lor. Wa amma amrul amiri ndaal nag mbirum dameel bi moom, fa anaaman laa adhabu duma dem ilal umara ay jëm ci buuri àdduna yi, wala arghabu te duma xemem fii duniyaahum ci seen àdduna, wala atlubu te duma sàkku alkaraamata teraanga illa minallaahi ndare mu tukkee ci Yàlla rabbil arbaabi kay buurub buur yi. Fan kasarat te damm, maanaam te ne te sax aljamaaxatu mbooloo ma, wa hadarat te riir, mooy hadara bi firi bëmb, su dooruhum seeni dënn. Wa amma sulaxaa u ndaal way baax ña, falil xajabi ngir yéemoo tax min haadihi kalimati ci bile baat alqaasimati bi aji damm, am ñu koy tomb naa alqaadimati, waaye maanaam benn lay doon, li zahari muhibbi dunya ñeel gannaawub way sopp àdduna, wala boo ko defee li zuhuri muhibbi dunya muy jamu barasat, muy baat boo xam ne génne na mi bnin bàyyi ko ci doom lahum ñeel leen shaabin kuy waxambaane, wadaxa ko teg na xadamahoo ndëggoom xalaa riqaabihim ci kaw seeni baat, wa talaxate mu yuqamtiku jëm ca kaw. Wa amal aamatu ndaal mbooloo ma muy sàmba sura balisi, maanaam daal nit kese yi nga xam ne ñoo fees àdduna, ñoom day falil xajabi ngir yéemoo tax minim ci naax yi ca bañam nga xan haadal xissi walis bile tedd nga, wala min haadal xissi ci bile tedd nga alxaadiri bi aji teew, wal ganimati ak gile màng, albaridi gi di aji sedd. Wa safahoohu te ñu desee dil ko. Fa banaa te mu tëgg xalaa xawlil jamaaxati ci waxi mbooloo ma xitxatayni yaari morso, xasanatayni yu aji rafet, xajibatayni yu aji yéemu. Ne sëñ bi tontu sëñ Tayba Ndumbe Maar ne ko ah, ni nga nu jaale kilifa gii day ak ni nga dénkaane moom rafet na lool, yal na la ci Yàlla fay aw yiw te yal na leen Yàlla fegal lor. Ni ko li nga wax nag ne nan ànd dem ca Lat Joor ndax mu teg ma fa mu tegan saa waajur nag, loolaa ci bokkut, ndax man dey duma dem mukk ci buurub àdduna. Àdduna ji ñu yore seexlu naa ko, teraanga moom ci Yàlla dong laa koy séentoo, ci laa koy wute. Naka sëñ bi wax loolu nag, nee na mbooloo mi mel ne dañ leen a dóor aw yat, ñu ne te sax seeni dënn di riir. Ñu def nag ñoom mbooloo mi ñaari xaaj, ñenn ñi di gaa yu baax yoo xam ne baat bi sëñ bi wax yéem na leen lool, ndax koo xam ne seen doom la ju ndawee ndawe te geesul daray àdduna, xeeb na buur yeeg seeni yëf, yuqamtiku yéeg jëm ca boroomam. Loolu daal moom naw nañ ko ci lool, te xam ne ñoom daal kon nekkuñu woon ci dara, moom mi rek mooy ku nar a nekk ci dara. Ñoom ñu baax ñi moom loolu moo leen yéem. Ñi ci kese yi nag moom jàpp ne kii daal dafa desee di xelama manqué, ndax àdduna ji ni mu neexe ku ko mën a amee nii te sonnoo ci, mu jekki-jekki dikkal la rek nga ne danga koy wan gannaaw. Ñoom daal loolu xel mu manqué ak matadi daal rek lañ ko mën a jàppe. Daal jàpp ne kon moom ku desee di la, ku matadi la.
Loolaa tax nag sëñ bi am na yaari morso yoo xam ne morso yi way la yu yéeme yéeme yoo xam ne da ca doon tontu loolu nga xam ne moom la ko ñenn ñu wax ci bëgg mu dem ca Lat Joor, def na baayam defoon ndax mu am yëfi àdduna yii, di tontu itam ñi nga xam ne ñoo niti kese yi jàpp ne moom dafa desee di gàntu gim gàntu daal ak desee di dong la. Moom mi taalif nag mu ne amma ihdaahuma ndaal benn ci ñoom ñaar, fa qawluhu mooy waxam ja ne qaalu safihun li sarfi xanhumu basar yi. Mu ne nag lam astahdirha teewlootuma ko, wala raaytu te gisuma nusxataha yaxam ba awaanal xidmati ci jamonoy liggéey téere bi. Mu ne ñaari morso yi ma lay wax nag, benn bi moom tam tàmbalee xaaloo safihun li sarfi xanhumu basar yi, maanaam xaaloo wax nañu ne safihun moom day aji desee di la li sarfi ngir sama wëlbati xanhum walis ñoom basar yi sama gis. Nee na boobu dog moom mokkalatuma ko te fii mu nekk ni waruma ci ab yax ba mën koo defaale ci téere bi. Wa amal uxra ndaal ba ca des nag fa xawluhu mooy waxam jëmu ne xaaloo wax nañu li ñeel ma ni ma irkan jengal li abwaabi salaatini jëm ci bunti buur ya, taxus kon nga làq jawaa sa ay may tuxu nii yooyu danañu doyluloo kullama xiinin ci bépp waxtu. Benn morso ba ca des moom nee na yor naa ko ba tey, kon moo nekk nii. Mi ngi tàmbalee ci sëñ bi ne nee nañu ma waaye ji demal ci buur yi àdduna yii, ndax kon da nga am alli àdduna joo xam ne dalay doy sëkk, doo aajooti dara dara, ndax da ngay am ci alal moom da nga cay jaare rek am alal di wéy. Faqultu ma ne leen xasbiya doy na ma rabbi sama boroom, waktafaytu te ma doyloo bi ci moom, walastu te déet man raadiya xayril ilmi may aji gërëm lu dul xam-xam wa diine ak diine. Nee ma tontu leen ne leen man day doyloo naa Yàlla te Yàlla doy ma sëkk, soxla ma itam lu may xam-xam ak diine, xam lu baax toppe ko Yàlla daal képp moo ma yitteel. Walastu te déet man arjo may yaakaar wala axsha tey duma ragal siwa maliki ndare sama buur bi, li annahu ngir naka